Jërë ngeen jëf. Dictionnaire Robert di téere bi ñuy wëree ay baati tubaab, moom la L'Observateur xëy ubbi, ñuqi ca baat sa bu ñu naan médiation, mu di baatub juróom-ñeenti araf bu mu teg ci diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi dégg ñu bari ci réew mi ñu yëkkati seen kàddu di wax waxi médiation ngir réew mi jóge ci ñaaxo ñaaxo yu mu nekk. Journal bi taataan ci xalaatub Alioune Tine bu Afrikajom Center, bu docteur Alassane Ndao dib sociologue, ak xalaatu Babacar Dione di kuy gëstu ak a xeltu ci politique gu réew mi. Ñoom ñett ñëpp li ñu xalaat ci médiation bi ñuy wax ci diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko, ñoo ngi koy wax ci page 3 bu L'Observateur. Journal Tribune xëy di ñu jox ñaari yoon yi maître Doudou Ndoye jàpp na ci la Macky Sall war a jaar su bëggee régler ka Ousmane Sonko ci jàmm. Benn bi moo di mu wotelu ci Assemblée nationale ab loi buy dindi ci code pénal bi délit corruption à la jeunesse bi ñu gàll ci ndoddal Ousmane Sonko. Ñaareel ba di moom président Macky Sall mu jël décision gracier Ousmane Sonko, coow li jeex. Anki dina kay mel ne ku naan ñu konde coow li jeexagul, ndax parquet bi Ousmane Sonko lay piste. Li muy seet mooy nu mu mën a def ba fitna ak jalte jalte ak manifestation yi amoon ci réew mi 1er juin, 2 juin ak 3 juin ñu gàll ko ci ndoddal Ousmane Sonko. Force de défense et de sécurité yi ci réew mi, ci instruction yu ñu leen jox, anki dina kay nee nañu dajale nañu ay preuve yu mën a maye ñu gàll ci ndoddal Ousmane Sonko yeneeni charge. Daan yi ñu ko gàll ci procès bu Sweet Beauté ba tëj ko ci 2 ati kaso, yéenekaay bi nee nañu bésub démb bi moo ne woon délai bu mujj ci Ousmane Sonko ngir mu dem jébbal boppam yoon, constitué wu prisonnier bu bëggee def appel. Waaye njiital parti Pastef li defu ko. Li mu def moom ak waa Pastef, Vox Populi nee nañu moo di ab communiqué ngir tontu communiqué bi procureur bi defoon, doon ci wax li tukki ci manifestation yi amoon ci réew mi. Ci 10 ponk, Vox Populi nee nañu ci la waa Pastef sukkandiku ngir tontu procureur bi. Ni ñu jàngee waxi procureur bi, nee nañu moo di beneen cong bu ñu defati jëmee ci parti Pastef te duñu ci am ndam. Gis nañu ne parquet bi waneeti ne dafa far bu mu fës te it deewul njaaxaanaay. Ñu dolli ci ne waxi article 431 bu code pénal bi parquet bi di tudd ci ay waxam, te article boobee di wax ci waxi crime de génocide, loolee bu ñu ko yëkkatee mën naa taal réew mi. Waa këram yi ñuy alda alde ak di leen ñettamalaka jàpp moom Ousmane Sonko. Journal Libération ci la xëy ba di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne ginnaaw Cheikh Diouf bu Pastef ginnaaw ray, waa sûreté urbaine tegguñu seen tànk, ñoo ngi enchaîné arrestation yi. Babacar Camara ñu naan ko Issa jàpp nañu ko, ñoo ngi ko jàppee ca ginnaaw raay. Ousseynou Sarr ñu jàpp ko ca Caaroy. Ngagne Demba Gueye di trésorier communal bu parti Pastef ginnaaw raay ak Pape Thiam ñoo nga ñu garde à vue ndax tuumay jëfi terroriste yu ñu leen di tuumal. Wuli Ndiaye bu parti Pastef Mboyaan mi waa sûreté urbaine jàppoon, yéenekaay bi nee nañu takkal nañu ko bracelet électronique. Al Ousseynou Ba di maître assistant, Serigne Fallou Amar ak Thierno Bari di ay étudiant, ñoom ñëpp Libération mi ngi ñuy xamal ne tribunal bu Pikine Guédiawaye teg nañu leen tuumay bëgg na saxal kaaraange réew mi ak yore ay produits yu mën a taal, ba tax na mandat dépôt nañu leen ba ñoo nga ca kaso ba. Kaso yi réew mi, L'Observateur ne nañu bu ñu moytul ci tuuru la ñu jëm, ndax fees dell la ñu def jamono ji. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu mooy arrestation yu bari yi ñu nemmeeku ci réew mi fan yi, droit de l'homme yi ak jaaxle gu ñu ci am ak leeral yi bàyyee ko ci administration pénitentiaire jëm ci yooyu le wàll, ñoo ngi ci journal L'Observateur. Journal L'Info xëy di ñu xibaar ne waa coalition Yewwi Askan Wi dem nañu ci Organisation des Nations Unies, jaaba jonge ji fa Macky Sall, joytu fa, ñaawlu fa li ñu jàpp ne moom la Macky Sall nekkee ci réew mi te du yoon. Moom Macky Sall, Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne guddi yu ñu toll wute wuta ku nekk ci cell mer, ndax waa Organisation des Nations Unies di ONU teg nañu ko pression bay sàkk ñu def ay enquête ci 16 doomi aadama yi faatu ci réew mi ci manifestation yi fi amoon. Boole ceekit manifestation yooyu moom la presse étrangère bi di waxtaane guddeeg bëccëg. Ibrahima Bakhoum di journaliste formateur di ñu wax ci Source A li indi ba yéene kay nekk bitim réew di médias occidentaux yi siñ fang suñu réew di Sénégal ci jamono joo xam ne ñi ngi naan ay weer a des ci suñu diggante ak élection présidentielle yi war a am ci réew mi. Njiit réew mi di Macky Sall moom ak yeneen ñeenti njiit réew yi Afrique sol nañu seenu dàll wutali Ukraine ak Russie ngir dox fa tànki jàmm. Journal Les Échos moo ko bind ci xëtamu njëkk. Soleil national nañu ëpp nañu ñeenti chef d'état africain, juróom-ñaar lañu, muy président bu Sénégal, président bu Afrique du Sud, président bu Congo, président bu Comores, président bu Égypte, président bu Ouganda ak président bu Zambie. Seeni tànk mooy lijjanti fantasiro gi am ci diggante Poutine bu Russie ak Zelensky bu Ukraine. Heure bu ñibbisee moom président Macky Sall nañu ko yeggee li ñu suur suwaane moo xew ca lycée Tassénaire ga ca Ndiobène Gandiol ga ca Ndar. Ubbil yéenekaay bi, ay élèves yu doon defante yëfi saay-saay ñoo ëmbalante ci seen biir. 20 élèves ñoo fa ëmb te ñoom ñëpp journal bi nee nañu ay mineur lañu.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar wàllu yoon ak lu ñeel Ousmane Sonko, njiitu parti Pastef. Lii di délai bi mu amoon ngir mun caa def appel ginnaaw bu mu demee joxe boppam ne prisonnier, délai boobu jeex na tey jii, 15 ci weeru juin 2023. Ñu fàttali ne daan bi teg woon ci kaw mooy 2 ati kaso, 600 000 francs alamaan ci wàllu corruption de la jeunesse. Wàllu xibaar bokk na ci manifesté yi ginnaaw dogalub atte boobee ak fitna yi mu juróom ci réew mi, loraange yi naka noonu ak bakkan yi ci rot. Bokk na ca juróom-benneelu ndaw gu ñu denc démb ca Pikine. Mohamed Sy la daa wuyoo, troisième la nekkoon ci wàllu njàng mi, bala fitala ko rey. Loolu la résultat autopsie yi génne. Njaboot gi nag ne ci tiis lool, waaye rawatina ay camarades am di naatangoom yi mu bokkal classe yi ko gunge démb ci dëkkuwaayam gu mujj, moom Mohamed Sy la ci armée di Thiaroye Lansar.
Bilan bi ñeel émeute fi woon di fitna gi Sénégal ñeel université Cheikh Anta Diop, 20 000 dossier étudiant yu mu laal ci faculté des lettres ak it ay dossiers yu personnel inactif bi bu faculté médecine. Donte nag lii di note ak lijaasa étudiants yi moom mucc na, ndax li ko maye mooy dañ ko defoon ci wàllu machine bi di base de données. Grève agent impôt et domaine tey ji leen koy tàmbali ci alxamis ji ba ëllëg ci àjjuma, grève 2 fan di sàkku ñu gën leen a wekk ci liggéey bi, yokk seen nekkin, waaye it ci weneen wàll ñu libéré seeni naatangoo yenn ñu nu daal di tëj ci kaso bi ak it ñenn ci takkali lam di bracelet électronique. FGTS nekk ci dëj wàllu syndicalisme Sénégal naka noonu ak génnuk àddina Sidya Ndiaye. Néew bi bàyyoo tey ca hôpital principal ci suba gi, di koy jëbal boromam ci armée Yoff. CD ministre du travail, dialogue social, monsieur le ministre Samba Sy ci ndem si yàlla si Sidya Ndiaye, njàmbaare gi nam daa taxawee lool ci wàllu syndicat, ràññee woon lool la mu daa laaj naam ak yóotu ak it li nguur gi mën a def. Ñuy ñaan suñu borom xarikal jëna moom Sidya Ndiaye, di ko jàllee njaboot gi. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje def appel ginnaaw dogalu tribunal lu jëm ci digganteem ak Adji Sarr ba ñu tegoon ko daanub 2 ati kaso yu nu toftal juróom 600 000 francs CFA. Ñu fàttali ni kon ci diir buy di tey 15 juin la amoon ne délai ngir mun a dem benn def boppam, joxe boppam ne prisonnier laata muy def appel ci wàllu yoon. Waaye ba sànq demee gu ni ñu fàttali ni bi nga xamante ni dogal bi wadd na nag, manifester yi bari woon ci réew mi, ay loraangeem na ko noonu, bakkan yu rot 16, kilifa yi noonu leen ko xayma jamono yi. Organisation défense droits de l'homme yi ñoom ne ëpp na ko, yegg na 20. Pikine 6 ci ñu ca génn àddina. Démb sax lañ doon jébal borom bi juróom-benneel bi di Mouhamed Sylla, nekkoon élève troisième, bala fitala ko rey. Loolu la résultat autopsie yi wane. Ay camarades am nag de classe gunge ko démb ci dëkkuwaayam bu mujj, moom Mouhamed Sylla, ci armeer yu caaro yi lan saax. Salamata Ousmane Diallo nga fa woon.
Man kay xaw ma sax li may wax bi.
Nakar ak tiis rek moom moo fi daal di fës. Cortège bi yàpp néew bi doon wutali barab ba ñuy daal di dencee, naka la daal di rombee ci buntu kër gi, xaritu Mouhamed yi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di toogoon, kenn si ñoom mënatu la téye sa bopp, am sax ñenn ci ñoom dem bay daanu crise. Ci biir kër gi daanaka naqar li moom rek moo daal di fës ci seen ay kanam. Wayjur, xarit ak njegeñaale Mouhamed, kenn ku ci nekk ci ñoom ak ni ngay fësalee saw naqaru xol bi. Ginnaaw si loolu la wayjur bu góor bi daal di ñëw, mel ni sax nag ku fàtte nakaram, di dalal njaboot gi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñaan naa leen nañu muñ. Merci la yàlla defe na man maa ko jur. Tey mu li jël na ko comme moo ko indi woon denc ni bu jëlaatee denk nañu ko, yàlla nga yàlla yërëm. Kër ngeen gëstu ba la ngeen añ ngeen ngir yàlla ngeen su ngeen añ ba pare ngeen ñaan ko yàlla ko ngeen
Benn waxtu ginnaaw ci loolu, ña demoon ci armeer yi daal di ñibbisiwaat. Mouhamed Sylla mu ngi daal di noppalu ko ci këram gu mujj, bàyyi ci ginnaawam wayjur bu jigéen bu amee naqar loolu, te ba fi mu ne nii kenn mënul feral ay rongañam.
Babacar, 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 Babacar,
Ci la sigil ndigaale yi daal di ciy toftalu. Salamata Ousmane Diallo, Caaroy, ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Université Cheikh Anta Diop Ndakaaru ak it di def bilan moom it ci wàllu yàq-yàq yi fa woon ak it lañ fa yàq ci wàllu archive yeeg yeneen lu jëm ci manifester yi fi woon. Faculté des lettres, 20 000 dossier étudiants yoo xamante ni ñoom njeexite manifester yi feeñ na ca, téeméer yu jël 15 ñeel dossier personnel inactif. Li ci mucc rek bokk na ca lijaasa ak note yi élèves yi, ndax dañ ko daal di defoon ci machine mool ko ca, moo waral mucc gi. Mamadou Oumar Ba ci leeral.
Yàqu-yàqu yi ñu nemmeeku ci archive yu université Cheikh Anta Diop bu Dakar soxal manifestation yi weesu bëri na lool. Kayit yu am solo ñoo lakk ba jeex. Moo ne de recteur bi mi ngi xamle ni diplôme yu faculté des lettres ak faculté des médecines ba tey ku ko soxla mën nga ci jot, ndax benn procès verbal laaluñu ko. Relevé de notes itam ku ko soxla mën nga ci jot. Bu dee archive yu faculté des lettres, lakk-lakk yi laal na 20 000 dossier étudiant, waaye amoon na pàcc yu am solo Yu ñu dencoon ci machine yi jaarale ko ci xarala yu bees yi. Xabaar yi soxal étudiant bu nekk depuis 1957 ba léegi, université bu Dakar mi ngi ko denc ko fu wóor. Dégâts yi laaloon itam 15 dossier ci 100 boo jël ñu dencoon leen ci magasin annexe archive yu faculté de médecine. Dossier yooyu ñi ko moom daanaka liggéeyatuñ fa te direction des ressources humaines am na ci copie.
Jërëjëf Mamadou Oumar. Université Cheikh Anta Diop ak googee tolluwaaye waral ñii di kilifa yi taxawal pexe beneen, maanaam gune yi dañuy jàng waaye à distance, jaarale ci xarala yu bees yi. Loolu nag kilifa yi ne tolluwaaye ko waral. SAES it nangul ko lu ni mel, ndax dañu jàpp ne dañ ko daal di wéer ci réalité jamono yi. Jamono yu ancien directeur des TIC moom jàpp ne lu mën a ne la, donte am na nag lu ca mën a ne lu ñuul. Gëstu bu Job Maxoon.
Ni campus social mel jamono ji, xel xalaatu ko sax ñu daal di dugal fa étudiant ngir ñu jàng. Li tax kilifa yi jël ay matuwaay ne dinañu fexe jox cours yi étudiants yi, waaye dañ ko jarale ci xarale yi. Décision bi waa conseil académique ñoo ko joxe. Mohamed Bachir Niass, vice recteur.
UCAD dafa nekk ci numérique lu yàgg a yàgg yàgg. Enseignement à distance, établissement yu bëri sori nañ ci trop. Am nañ ay formation à distance depuis très très longtemps. Mën na am li bees mooy ne bii dañuy basculer de manière intégrale. Enseignement yëpp mooy façon jàngale yëpp ñu def ko léegi à distance. Système bi permettre jàngale bu bees boobu. Jàngale boobu am nañu jumtukaay yi nga xam ne nii moo ñu war a permettre ñu am ko. Établissement yi am nañ ko.
Ay cours yi ñu jaarale ci xarale yi, waa SAES gis nañu ne bu kilifa yi jëlee décision bu mel noonu, yaakaar nañu ne jël nañu matuwaay yépp ngir fexe ndongo yi jàng. Ndiémé Sow nekk jàngalekat chargé communication bu bureau national bu SAES.
Daara ju kawe ji ñuy wax Cheikh Anta Diop, ñoom ñoo wax ni dañuy continuer cours en ligne, waaye ñoom buñ ko waxee, SAES amuñu sax pour di leen juger ci loolu, parce que seen instance ñoo ko décidé. Xëy na xool nañu ndax loolu mën na nekk, xool nañu ndax étudiant bu ci nekk am na ordinateur, gis nañ ni que xëy na étudiant bu ci nekk dina am connexion bu gaaw te wóor. Étudiant bu ci nekk foo dëkk, même bu dee village ak lu mu sori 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 sori, am na courant, am na connexion internet. Xëy na xool nañu loolu lépp balaa ñuy jël décision boobu.
Joxe ay cours jaarale ko ci xarale yi yàgg na am ci Sénégal, waaye nag war nañu def ndànk. Ki fi nekkoon directeur TIC, xelam màcc ci mbirum numérique, gis na ne faw matuwaay yépp daal di taxawu. Achim Malick Ndiaye ne bu matuwaay yi motul, mbir mi dina bari ay jafe-jafe.
Cours en ligne yi nag quand même mun na nekk te nag li ma jaaxal fii rek mooy situation bi dafa bette, te lu bette en général lu la bett mën la. Loolu moo tax daal du ñu mun a am 100 % daal. Dina am daal ay perte quelque part, surtout ñi nga xam ne dañuy nekk ci bërëb yoo xam ne réseau bi demee wu fa noonu, ou bien daal seen poche mayu leen ñuy mun a connecté wu sur internet en permanence. Mais li xew dëgg-dëgg mooy cours yi mun nañ leen ne denc fenn, enregistré leen ba nit mun see jotaat, wante de interactivité du am entre kiy jàngale ak kiy jàng. Loolu moom tamit dina poser problème bu fekkee ne réseau bi daal nekkul fa.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bokkoon ci université yi son lool ci manifestation yi, tax na mu gis ne faw ñu jaarale cours yi ci xarale yi. UGB moom waxagul lu muy def. Université Assane Seck bu Ziguinchor ne parewuñu ngir def lu mel noonu. Étudiants yi moom seen taxawaay leer na, mooy xalaatuñu mukk def ay cours jaarale ko ci xarale yi.
Jërëjëf Jo Maroon. Wàllu karange ñeel BRT gi di bus rapide transit.
Wàllu football ci li jëm ci wàllu Coupe d'Afrique des Nations 2023, li di qualification cinquième journée bi daal nañ ko door niki démb. Égypte nag moom daal dina dollee ko ci équipe yi nga xamante ne dañu daal di teewe yooyu lay jogante ci Côte d'Ivoire ci janvier 2024, gannaaw ndam ba ñu am démb seen digg ak Guinée, 2-1 ca Marrakech, ca Maroc lañ ko doon amal googu lay jogante, ndax Guinée foofu lay daal di recevoir ay naataangoom ndax ñàkkum stade foofu le seen dëkk. Égypte nag, gannaaw ba ñu amee ndam, daal nañu am lu toll 12 poñ. Guinée topp ci gannaawam, daal di am 9 poñ. Loolu ci groupe D bi la. Groupe A bi itam démb, Guinée Bissau moom daal dina fekk Sao Tomé Principe ca dëkkam, daal di ko daan 1-0. Guinée Bissau nag jekk lool ngir qualifié ci nga xamante ni daal moo di googule Coupe d'Afrique des Nations. Guinée Bissau bokk poule ak Nigéria, Sierra Leone, Sao Tomé Principe ak ñi di waa Maurice. Groupe G bi itam démb amoon na jogante Gambie ci jogante gu amoon solo seen digg ak ñi nga xamante ne ñoo di Soudan du Sud. Ñoom waa Gambie ñoo leen mujj daan 3-2. Seen but victoire ñu ko dugal ci dernière minute temps additionnel bi. Waa Gambie ñoom itam jege lool ngir mën a qualifié ci li nga xamante ne moo di Coupe d'Afrique des Nations googule. Sénégal moom daal na qualifié ba pare. Ñoom mi nga xamante ni samedi gi incha Allah ci bu 19h jotee ci Ndakaaru dañuy daal di kon bokk jogante ak ñi di waa Bénin foofule ca Cotonou. Équipe bi boobu ak léegi nag ñu ngi doon waajal fii nii ci Ndakaaru, waroon na jóge fii nii sax Ndakaaru ni ki.
Tey ji wutali foofu Cotonou, waaye ci xibaar yu ñu jot a jot jaarale ko ci quotidien Record, nee nañu daal équipe bi finalement suba la fay daal di jógee, daal di wutali Cotonou foofu la ca Bénin, laata ñu soobu si seen jogante seen diggante ak Bénin niki samedi. Sénégal moom qualifié na ba pare ci li nga xam te ni moo di Coupe d'Afrique des Nations. Wàllu football waaye bi yoon ci Europe ak lii di Ligue des Nations, équipe bu njëkk a qualifié ci final bi moo di Croatie, gannaaw ba mu amee ndam itam démb diggam ak ñii di waa Pays-Bas ca Rotterdam. 4 bal ci 1 lañ leen dal di daan. Ki nga xam ne moo di Luka Modric moom jot naa jouer ba match bi jeex sax, mujj am mujj kon bokk dugal ab penalty. Leneen li nga xam ne mën nañ ko ci wax moo di Croatie tey jii lay xam kan lay tasal final ci diggante Espagne ak Italie, di ñaareel demi-finale bi tey jii ci ngoon ci 18h45 jotee. Bu loolu weesoo, Alaaji Asan, ñu daal dellu suñu réew, waxtaanee wàllu basketball lu jigéen ñi ak afro basket bi. Sénégal nag ma ngi koy waajal ci Kigali lañ koy daal di amal ci njeexitalu weeru juillet. Boobu ak léegi ñu ngi fii nii ci Ndakaaru di ko waajal ci Jeux yi nga xam te ni ñoom la ñu daal di tabb. Bokk na ci doomu Amérique bi nga xam te ni dafa daal di jël nationalité sportive sénégalaise di Sierra Janay Dilar. Youssouf Bodian mu ngi ñuy gën a xamale ak moom.
Bi ko staff gaynde yi contacté, moom meneuse bi am 27 at, hésité wul benn yoon wax waaw Sénégal. Mu ñuy wax lu ko waral.
One, I love Africa. I love it.
Li njëkk mooy dama bëgg Afrique. Teg ci Sénégal am na équipe bu dëgër boo xam ne mën na jongante ci compétition yu FIBA yi. Rafetlu naa bu baax waxtaan bi ma amal ak coach bi, mu may expliquer ana naka la fas yéene doxalee ak réewum Sénégal, te bëgg naa ci bokk.
And I wanted to be a part of it, and I'm blessed to be a part of it.
Sierra Janay Dillard daa di gagné championnat d'Afrique des Nations bu basket 2022 ak club égyptien bi di Sporting Alexandrie, di ab expérience africaine bu meneuse bi bëgg a sukkandiku ngir jàppale Sénégal.
I feel as though I can bring some experience.
Fas yéene naa ñëw andi sama expérience, waaye itam sama leadership. Dinaa def lépp lu ma mën ngir mën a jàppale équipe bi ci côté défensif waaye itam offensif. Lépp daal lu ma mën dinaa ko def ngir équipe bi mën a gagner.
Anything like that, I'll do whatever I can to help the team. Expecting to be better than last year, continue the great success.
Am naa yaakaar ni dinañ def lu gën li ñu defoon at bi ñu weesu, bu ko defee Sénégal mën a gagner, ndax ci tournoi bu ñuy mënti demit suñu objectif mooy gagner. Réewum Sénégal nag bokk na ci équipe yi nga xam ne basketu jigéen yi ràññeeku nañ fi bu baax a baax, te bëgg nañoo des ci bile dynamique wala sax ñu def lu ko raw.
And be better than last year.
Ki juddoo New York ca États-Unis bëgg tamit profito ci séjouram bi ngir daal di gën a xam Sénégal.
I know Senegal is right on the beach. Yeah, great island.
Réewum Sénégal am na ay plage, am na île de Gorée, waaye itam ay nit yu yaatu, te yàkkamti naa xam histoire am, xam caadaam, waaye surtout ay toggam. Bëgg naa tamit ñam li nga xamante ne mooy ceebu jën.
So a couple more things I have to try, but I'm excited.
Sierra Janay Dillard ci atum 2019 Lynx yu Minnesota ñoo ko drafté woon, waaye meneuse bi franchise bi yëngu ci NBA ci wàllum jigéen ñi mujj ko retenir. Ca mujjantal ga kon mu daal di jouer ci ay réew Europe yu bëri.
Di jaajëfal Youssouf Bodian ak itam soxna Mariama Diallo moom tekki yooyu le kàddu bu joueuse Sénégal bu bees boobu di waajal lii di Afrobasket ca Kigali lañ koy daal di amal narka door le 28 juillet. Sénégal nag dana bokk ci pomi Alaaji Asan.
Incha Allah.